Man na yéen a bëgg kaa, nee nañ ma man na cay xale yi. Gars yi, suñu waxantee dëgg te Yàlla tax, te Yàlla rek tax, suñu waxantee dëgg, maanaam ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel, suñu waxee rek, xooloo naan, xooloo lu nit di jox, da ngay waxal Yàlla rek, parce que da ngaa war a dee jàkkaarloog Yàlla, répété li nga waxoon sa diggante ak nit ki, Yàlla fekke. Nan waxtaane dëgg. Tey ci dëgg lay dox, dëgg kese. Lu ngeen fi dégg leneen lu dul dëgg rek, bindal leen ma Adamo da ngay duul ci commentaire yi, maa leen ko wax. Lu ngeen fi dégg leneen lu may prononcé te du dëgg, nee leen ma da ngay duul. Gis ngeen Maam Ndiaye Savon mi, barki Serigne Babacar Sy Malick, defaluma dara. Ba ma gëjee dégg Maam Ndiaye Savon, billaahi wallaahi wa taalaahi, léegi mu mat un an. Mais sonn na de, barki alxuraanu karim, sonn na. Maam ni mu daan kontaanee, di fier, di nekk ci TikTok bi, di live guddi, di live ngoon, di bëggal sénégalais yi, di leetaan, am honneur bu neex. Loolu sax maam amatu ko. Maam léegi day lalu, maam léegi day tëju. Maam léegi, barki Serigne Babacar sax, dama ko yërëm man, yërëm ko sax moo tax may live ci moom. Barki alxuraanu karim, ko xooloon maam Ndiaye ni mu meloon, neex bay bëgg a dee, saf xorom, di dund amuuram, nit ñëpp bëgg ko. Mais léegi boo xoolee maam sax, billaay wallaay wa taalaay, da nga koy yërëm. Maam léegi génnatul, waxatul dara, prononcé tul. Te pourtant maam mi nit ku baax la, billaay, nitu jàmm la. Waaw, mais gis nga lii maam, leçon la rek, danga ciy jàngee lu bari. Waaw, man nag yërëm la moo tax may live di soutenir. Joxoo ma dara, dégguma la, mais dama laa yërëm. Maanaam man dama laa yërëm, damaa xam ne ni nga amoon, nga ñàkk sa amour, maanaam ñàkk ci li nga xam ne moom nga amoon di dund. Yaa ngi dégg, mu metti sa côté lool. Nga nekk femme ba daan jóg, daan dem marché seng, ah, di jaay, di jaay, di doxantu, di doxantu, di doxantu, di doxantu, ba Yàlla def ngay jaayi diw. Yàlla def àdduna xam la, ba nga commencé tabax kër, di teral sa yaay. Comprendre nga fi nga jaar ak fi nga ñëw ak sa yaay, ni nu ko jëlee dugal ko ci prison bi. Sa yaay nekk si lépp. Une semaine ci mag metti na. Barki Serigne Babacar Sy, une semaine ñu jël ko tëj ko mag dafa metti. Man mii rek une semaine daa metti ci mag, ci man. Waxuma laa ku yor njaboot, am ay doom yu mag, dafa ñaaw te dafa metti lool. Metti na torop. Barki Serigne Babacar Sy, ku yërëmul Maam Ndiaye Savon amoo xol. Des fois nag danaan Adama daa bon, daay saaga maam, daa bañ maam, mais barki Serigne Babacar Sy, man xolu yërmande kenn ëpp ma ko. Yërëm Maam Ndiaye Savon rek moo tax may live di ko soutenir chaque jour. Su ma gisee lu dul yoon ma génn. Billaahi, defalu ma tus, gëj naa ko dégg. Presque un an ngi ni dégguma maam. Yërëm ko kese. Waaw, dafa ñaaw. Barki alxuraanu karim, dafa ñaaw. Pourtant nit ku baax la. Ñépp ci ay xaritam jina leen teraanga, teraanga ak ngor rek nga ànd ak ñoom. Maa ngi ñëw nag point bi nga xam ne nii moom nga du def, mais point yu baax yi dinaa ci ñëw. Maam Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, yaa tax sénégalais yi xam ko. Nogoy Kara, yaa tax sénégalais yi ràññee ko. Sall Mbay, yaa tax sénégalais yi ràññee ko. Ulita, yaa tax sénégalais yi ràññee ko. Maman Vulgaire, yaa tax sénégalais yi xam ko. Ba pare rawatina moom, da nga leen a jàppale ci kenn ku ci nekk, yëkkati sa teraanga muy ay millions, jox leen, dimbali leen, soutenir leen, jàppale leen ci côté yépp. Mais da ngay leb la lu baax, ñu fay la ay day. Barki Serigne Babacar Sy, lu baax rek nga leen ji ñoom ñëpp, teraanga rek nga leen ji, ngor rek nga leen ji ñoom ñëpp. Dund nga ak ñoom, jaar nga ak ñoom fu baax. Mais lii mooy àdduna, dalay jàngal leçon pour maanaam beneen yoon nga xam yow yaay kan. Nit ku baax nga, jàmbaar nga, dóorkatu waar nga, liggéeykat nga, te it garmi nga. Waaw, ma lay wax ne la bul stressé wu. Man moom maa ngi sa ginnaaw di la soutenir. Billahi wallahi wa taala, ku ma gis mu def lu dul yoon, dinaa ko affiché, wax ak moom de ma part personnelle pour soutenir la, jàppale la. Nekkaatal fa nga nekkoon. Reviens-nous en force, indil sa force bi, taalal say live. Bu nu bàyyee sa yaay suba ak jàmm, information bi ma am, suba ak jàmm sa yaay day libre. Man am naa information bu leer naññ, man Adama Boss Day Negri, que Miss bu taxawee suba dañ koy bàyyi mu ñibbi. Loolu leer na. Nga nekkaat ci say live, nekkaat ci say activité.
Dundaat li nga war a dund. Nekkaat ci sa liggéey. Ndax réew mi boo fi nekkee di liggéey, dañuy bëgg di damm say tànk ngay daanu. Bul nangu loolu, bul nangu ku gor say tànk. Même bu la dee xas dëmm, maam ñëwaatal nga taxaw, bokkaatal ci gém bi taxaw. Fii ñëpp lañ fi 70 jours, ñëpp lañ fi jaar, mais gars yi dañuy ñëwaat en force, dañuy ñëwaat en bonne rumeur, dañuy ñëwaat fi nu nekkoon. Force à toi, hein. Ñëwaatal nga dellu si waat avec force, frappe bu baax. On est derrière vous. Gor nga, garmi nga, ku baax nga. Je suis derrière toi. Te yow nag, bu may jàpp ci TikTok bi sax, yow laa war a jàpp, ndax yow laa njëkk a xam, yow yaa njëkk a nekk sama nit. Du ñàkk xulloo day am malay kalaas ak yooyu, mais yow fi ma jaar ak yow jaaruma fi kenn. Yow dama laa xam miir la 5 ans ñu bokk groupe WhatsApp, nga teral ma ci côté bii, ma teral la ci côté bii, ñu bëggante, jàppante. Saytaan si sama nit ñi nga bokk danoo yàgg. Yow bu ma amee fu may far ak ku may wax, yow mii laa war a jàppale, yow mii laa war a défendre. Buñ la dee xeex, man damaa war a ñëw dugg ci ñi lay xeex, noqale la ak ñoom, parce que man yow laa xam. Ñii ñëpp fii laa leen xamee, mais yow dama laa xam avant. Waaw, saytaane bëri na doole, mais daal man li ma la wax mooy je suis derrière toi. Lu mën a xew ci TikTok bi moom, maa ngi ci sa ginnaaw. Femme battante nga, garmi nga, liggéeykat nga, gor nga. Barke Serigne Babacar Sy. Su ma jógee ci yow, damay daal di ñëw ci Adji Mass. Adji Mass, Aji, yow kenn waxu la dëgg. Dëgg la nag, dinaa ñëw ci côté bu baax bi, mais dinaa ñëw ci côté bu bon bi. Aji, li ngay def ci live yi fan yii nekkul lu jaadu vers maam. Ba pare aji, man li ma neex ci yow, ni nga mel si sa jikko nga di ko doxe, mooy da ngay ñëw wax ay bal, ñu dagg ko dugal, xam ne maam ngay waxal wala boog maam ngay gaaruwaale, nga bëgg a revenir waat à live naan sama sister de cœur. Déedéet, c'est trop tard. Ku la ko waxul dalay nax. Fii nit ñi dofuñu de. C'est trop tard aji. Da ngay ñëw wax li ngay wax, ñu dagg ko dugal. Boo taalaatee sa live taxaw naan sister de cœur, li nga ma defal duma ko fàtte. Non, non, c'est trop tard, c'est trop tard. Nit ñi dañ lay jay, c'est trop tard. Bàyyil loolu aji, bàyyil noonu ni nga mel, ni nga mel baaxul aji. Aji, xoolal, boo ñëwee taxaw ci live, sénégalais yépp di la seetaan, nga ne yaa ngi jéggalu Fanta Mbuub, yaa ngi jéggalu Mama Vulgaire, ba pare daan leen di tagg. Day mel ne yow da ngay suruxal Maam Ndiaye Savon. Dafa mel ne yow Maam Ndiaye moo la daan yónni ngay saaga Fanta Mbuub wala di xas Mama Vulgaire, te maam musulaa wax dara. Yaa ko doon def ak sa coobare bopp. Yaa doon jël sa coobare bopp di saaga Fanta di ko xas. Sa coobare bopp yow yaa doon saaga Mama Vulgaire di ko xas, mais maam santu la dara. Mais boo toogee di live naan maa ngi jéggalu Fanta Mbuub, maa ngi jéggalu mama, day mel ne yow Maam Ndiaye Savon dalaa yónnee woon. Yaa ngi dégg, dalaa yónnee woon ci ñoom Fanta nga koy saaga ak di ko wax lu ñaaw. Yow dafa mel ne yow da ngay suruxal maam te santu la dara. Fii kenn santu la fi dara. Defal sa bopp lépp. Yaa doon saaga, yaa doon xaste. Ku la waxul dëgg dalay nax. Maam santu la nga saagal ko Fanta Mbub. Maam santu la nga xasal ko Fanta Mbub. Maam santu la nga saaga Mama Vulgaire. Maam santu la nga xasal ko Mama Vulgaire. Boo ñëwee tey nag ba am sa intérêt bopp, ba dimbali la ci, ba jàpp la ci, boo toogee xamal li ngay wax. Waaw, mais maa ngi baalu àq, maa ngi jéggalu, damay jéggalu, damay baalu. Looy jéggalu? Dañ leen a saaga. Kan leen a saaga à cause de maam? Mais maam santu la ko, santu la ko. Bala ngaa mënoon a toog di jéggalu, dangaa waroon a toog yow Adji Mass, xool li ngay def, xam ne yow jigéen nga te séq nga ak ñee teraanga, xam nga li nga war a def. Boo toogul woon saaga woo, xasoo, duggoo ci ay détails, tey doo toog bay jéggalu. Lii lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Maam defu la dara de. Maam jigéen la ju mën góor di liggéey. Nga ñëw dugganteeg moom, nekk emprunté, jóg nangoo mar ay dayam, di saaga ndey ay nit ngir jëmmam, Di xas ay nit ngir jëmmam. Sant la ko de. Sa coobare bopp nga ko doon defee. Kon day boo toogee tey naan maa ngi jéggalu Maman Vulgaire, maa ngi jéggalu Fanta Mbuub, loolu pour saraxe maam la. Bëgg nit ñi gën a xeeb maam, gën koo wàccee, gën koo xeeb. Bu la neexee nag nga jël ay bal wax ko, teg ko ci kaw maam. Boo ñëwaatee nga live naan sama sister de cœur, li nga ma defal duma ko fàtte, guddi yi nga ma fi fekk. Sama sister, c'est trop tard. Vidéo yi nga wax yépp dégg nañ ko, li nga live yépp dégg nañ ko, ñi nga tagg ñëpp dégg nañ ko, ñi nga yëkkati ñëpp dégg nañ ko. C'est trop tard, loolu baaxul. Kenn du ko def. Léegi nag dama laa waxoon du ma la laay fal, maanaam du ma ñëw ci yow di ci sari, ndax dama la kaa giñaloon ci Serigne Babacar. Moo tax damay def entre parenthèse yow rek tëj foofu. Par rapport ak Jojo Golo, Saaliw sama waaj ak a baax, borom Grand Yoff. Waaw, soxna maam bu sooy sa yaay de, nit ku baax ki. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waa, par rapport ak Jojo Glow nag, damay gis ay nit ñu bari di afficher Jojo Glow ak di ko xas ak di acharné wu si moom, naan ko maanaam Jojo Glow dangaa foo, dangaa nangam. Tutu Asu wax na dëgg. Tutu Asu ban dëgg la fi wax? Ban dëgg la fi Tutu Asu wax? Ban dëgg? Yow Jojo moom xaalisam, liggéey ko, sàcc ko, fenu ko, da koo liggéey, nekk France, jàngee fa, am fa ay diplôme, bàyyi fa njàng ma, dajale ay diplôme, ñëw Sénégal investir, tekki ci réew mi, yor xaalisam, jënd ay meuble am. Ngeen naan ko dafa foow ak dafa dugg fëleeg dafa dugg fële. Benn problème rek moo ci nekk ci meuble yi, xam nga muy lan? Jojo xol bi dafa rafet, maanaam Jojo xol bi dafa rafet. Moom xam nga lu ko dal rek xolam bu rafet la. Day bëgg di dimbali nit, day bëgg di jàppale nit, mais au retour du ci am loo xamante si da koy neex ci saa yi. Moo tax man lenn rek la juume, mooy boo dee defati lii Jojo, dee ko def en description, maanaam xoolal bu ko def ci kaw, ndax sama maas geeg ñeneen ñi dañ lay jël di la tendance, foog ne da ngay contre diw, da ngay contre kii, fekk yow contre kenn. Dee ko def description, wala képp koy jàppale, képp koo xam ne da nga koy defaral dara, xam nga nan ngay def? Da nga naan ko lii maa la ko defalal entre nous, jërul sax nga koy wax ci kaw, parce que yow ni la Yàlla def la. Jojo, yàgg naa laa tagg, du ma la tagg tey, tey ma ñëw di la xas, du ma def loolu. Li ma waxoon laay waxaat, nit ku baax nga, yaa leen gën, yaa leen ëppale xaalis, lu ñuy jaay yaa leen ko ëppale. Toog ci na cell, bul nangu ku la dugal ci ay détails. Yow bu njëkk daawoo wax, daawoo détaillé. Sa xol bu rafet nag ak tuuma yim lay tuumaal ak di la ko xas, xam naa moom nga munta muñ, moo tax ngay génn di république. Mais loolu boo ko bëggee éviter, xoolal, da ngay def à description, maanaam boo defalee te nit na doon discret, wala yow boo ko defalee ba pare ne ko bu ko wax ci kaw, parce que yow sa image bokkut ak seen image. Yaa gën image Mame Ndiaye Savon, yaa gën image Mama Vulgaire, yaa gën image képp kuy yëngu ci wàllum jaay diw. Seen maas gi nekk doo seen morom. Yaa leen gën ci juddu, yaa leen gën ci doxin yépp, yaa leen ci gën, bokkook ñoom dara. Joojo ñii li nga leen gënee sax du jàmm. Barki Serigne Babacar Sy, man nag foo ma nekkoon laa nekk, aw ma dara lu ma ciy sensé. Nit ku baax nga, yaa moom sa xaalis, yaa ko liggéey. Bu la neexee nga dem ci Mama Vulgaire jënd fa ay meuble ba mu neex, mais na doon description. Jëndal ay meuble ba mu neex, bu la neexee nga jël sa xaalis bépp yullil ko Mama Vulgaire. Yaa ko liggéey, yaa ko moom. Loolu du deli ci réew mi. Ay dangaa foow ak nangam nangam ak Jojo nangam. Tutu Asu wax na dëgg. Ban dëgg? Tutu Asu kay na dem liggéeyi comme Jojo ni mu liggéeyee rek. Moom ay wax na dëgg ak dafa foow ak yooyu. Bu bëggee Tutu Asu, bu bëggee nekk ci ay concurrence ak yooyu, kii du concurrence, kii du moroomu kenn. Jojoom yi amul ku muy concurrence anteel ci jaaykatu diw yi, parce que da leen a gën ci domaine yépp, maanaam da leen a gën ci lépp. Lépp loo xam ne jaaykatu diw day nekk ci moom, waxuma la jëmmi doomu aadama rek, doomu aadama da ko war a am, kii moo leen ci gën. Waxuma la diw yi, kii amul ku muy concurrence tel ci ñooñu, moo leen gën ci lépp. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm.
May la gudd fan ak wér. Waaw, teraanga yi yàlla na yokk, xéewal yi yàlla na yokk. Jojo, defoo ci réew mii lu ñaaw, lu baax rek nga fi mas a def. Te da ngay dimbali ay doomu aadama foo toll. Nit ñi ngay dimbali nag, ñoom ñoo bari wax, mais buñ doon discret kenn du la wax dara. Mais yow nit ku baax nga, kenn gënu la. Fanta Mbuub, Jojo Glow, Adji Mass da leen a war a jàpp, parce que boo nekkee ci lëndëm, néeg bu lëndëm, ki la génnee ci leer gi, kooku mooy sa mbokk. Maanaam yow boo dee jàpp, jàppal Jojo Glow mii. Adji Mass boo dee téye, téyel Jojo Glow mii. Booy wër garmi, jàppal Jojo Glow mii. Booy wër ku gore, jàppal Jojo Glow mii. Booy wër ku bëgg bari xolu yërmande, rafet xol. Léegi nag li tax muy génn di wax, man mii sax ma koy waxaale pare saa yi naan ko bari nga wax ak léegi bari nga détail. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne buñ la tuumaalee nga bàyyi mu woo. Xam nga moom dafa tubaabe te waxam dafa sell. Tuuma yin koy teg la rek, mais amul problème moom. Moom nit ku baax la, mais tuuma dafa rëy. Xam nga tuuma yi ni yëkkat di ko teg ci nit ki dafa rëy. Loolu kese la. Mais Jojo Glow kenn gënu ko. Nit ku baax la, ay diwam baax la, professionnel la. Lu mu laalul baaxul ci àdduna bi. Naw naa la de, te ba ma la nawee du tey. Defaloo ma dara nag, mayoo ma dara. Bëgg la, bëgg gi ma la bëgg nag mooy dama ko gis ci yow. Léegi nag ma lay ragalal ay détails bañ ngay dugg ci ay affaire, moo tax paren saa yi sax ma lay dugal ci samay vidéo. Mais yow fa nga nekkoon nekk fa. Jojo, ñii doo seen morom. Détails yi dugg bu la, yow doo nitu détail, doo nitu maa ëppale lii, maa am lii, maa yow doo détail. Yaa leen mën ci domaine yépp, bu la ci kenn dugal. Aji Maasoo, Ndongo Soosoo, Michel Masoosoo, ñépp dimbali leen ba pare xam yaay kan. Aji Maas looy wax ak moom nanga ko xam. Aji Maas looy séq ak moom nanga ko xam. Aji Maas looy dugalante ak moom nanga ko xam. Dimbali nga ko ca kaso ba génn na, daggal foofu. Appel yi bu mu bëri, communication bu mu bëri, wax yi bu mu bëri. Yow dimbalil nit rek pare ci. Defal ma li yéeg nan de, bul dugg ci dara, bul détail. Dimbali leen pare ci. Bul wax ak kenn, bul séq ak kenn détail. Ku am problème jàppale ko pare ci. Wax naa la ko nag, parce que ñii seeni lamiñ dafa rëy, seeni lamiñ dafa yaatu. Lan lay waxal ak lan lay sosal bu ëllëgee bu nu jotee ak yow wala fan lay duulale doo ko fekke. Man dëgg rek laay wax. Man xam naa gem bi gemu cagala te yow doo genre yooyu. Yow doo giwin, doo rus naa sax jaar ci tur bi ndax man dama laa respecté. Doo yooyu yëpp doo moom. Bokkoo ak ñoom de. Ñee ay cagalan, ay wëyu lan, ay bandi lan, ay giwin lan, ay assassin lan, ay dëmm lan, ay escroquerie yu ngande lan, ñoo raw crocodile. Yow bokkoo ci gem boobu. Buñ la dugal ci yooyu de. Yow kay moom xoolal, écarté wul dans large, nekk fa nga nekkoon, nga toog fa. Bokkoo ak ñoom de. Doo ñoom, duñu yow. Li ma lay wax nag, nit ku am bopp dina ko xam. Yaa leen gën ci domaine yëpp, Jojo. Yaa leen gën ci domaine yëpp. Domaine yëpp yaa leen ci gën. Waaw. Am contentement nag ci Jojo Glow. Ñi ngi naan ma Mama Vulgaire. Mama Vulgaire, awma lu ma koy wax. Damay ñëw ci miis mi. Mama Vulgaire mu ñàkk jom moomu. Ah, yow boo mënee génnee 5 millions teg ko ci taabal ji ak fi jamono ji toll, réew mi fi mu toll, yaa moom xaalis bi wala danga koo lebi? Ah, kon kay mama mosoo banque, yow kay sàcc xaalisu natt yi lay jàpp ñu lay ketal. Ah, 5 millions, Mama Vulgaire, boo ko mënee génne teg ko ci taabal ji ak jamono ju naqari ji ci Sénégal, nga yëkkati 5 millions teg ko ci taabal ji. Ah, xanaa kon yow banque woon, kon da ngay wër di fen rek. Foo jëlee xaalis bi? Leboo, da nga koo leb. Aw ma lu ma lay wax, saytaane nga. Yow moom nit ku fooga moom, aw ma lu ma lay wax mama. Damay ñëw ci miis. Miis suba la war a taxaw, incha Allahu rabbi. Maanaam suba lay Miss Ndiaye mi di jàkkaarloog procureur. Man nag am Miss Ndiaye bu jàkkaarloog procureur, dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Mais ngis ngir Yàlla ak yonent bi, sama vidéo bii xam naa boo génnee ci kaso bi nag directement lan la koy tegal. Sama conseil yi, boo génnee ci kaso bi lan la koy jox ne la sa doom ji Adamo, sa sët bi moo la dóoral lii ba nga nekkee prison ci yooyu. Suba dinañ la bàyyi, di nga ñibbi. Loolu man maa ko wax ndax information bi leer na ma. Suba incha Allahu rabbi da nga libre, da nga ñibbi ci kër. Miss, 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 ñaata yoon laa la woo?
Combien de fois je t'ai appelé? Quante volte ti ho chiamato? Miss, Miss, ay Miss, dimbali sa bopp nga dimbali maam. Miss, boo génnee ci kaso bi, xamal yow yaay kan. Miss, boo génnee ci kaso bi, xamal yow yaay kan. Miss, bàyyil TikTok bi, effacer TikTok nga tëg ko nale. Yow dawoo bay daanu. Miss, joxe woo dépense, feebaroo faj sa bopp, woppoo ñu seetaan la. Ah, sa biir dawul ñu lay seetaan. Miss, amul loo manqué, du téléphone. Miss, yow maanaam yow dara manqué woo ko. Sa doom Yàlla teral na ko, sa yeneen doom yaa ngi liggéey, ñu ngi lay teral. Génnal ci TikTok bi. Miss, li nga war a def, xam nga mooy lan? Lal sa sidaada, tàllal sa kurus, julli, jàkkaarloog Yàlla, ne ko maa ngi lay jéggalu, dénk naa la sama doom ji di Maam Ndiaye Savon, lu mu am ren daaw ba déwén Yàlla na yokk. Kontaan naa ci moom, sama xol sedd na ci yow. Bu fekkee ngërëmal ñaanu waajur mooy dugal nit àjjana, sama doom ji dina dem àjjana, te dénk naa la ko yow Yàlla sunu borom. Lii da nga war di def chaque jour. Jeex na. Anu génnal TikTok bi. Woor di ñaanal maam. Waaw, doom ju baax nga yore, del julli, di woor, di ko ñaanal. Bul def dara, bàyyil TikTok bi. Miss, mag nga te bul la jàppee maam day sonn. Yaay dafa sax ci xol. Xam nga sa yaay ñu jël ko dugal ko ci prison bi rek dafa ñaaw. Même bu fekkee bàyyi nañ la suba nga ñibbi rek, geste bi rek daa ñaaw. Yaayu maam moo doon saaga ban jël ko, procureur woo ko dugal ko kaso. Gor gu nekk war nga koo daw. Sa doom méritowul loolu ci réew mi. Barki Serigne Babacar, maanaam geste bi la def moo ñaaw. Yaayu Maam Njaay moo nekkoon ci réseau yi di saaga ba tëj ko kaso. Même buñ la bàyyee nga ñibbi, ñaaw na ba pare. Yaa war a dimbali maam, yow yaa war a sargal maam, yow mii yaa war a soutenir maam. Maam bu sonnee rek yow a Miss, yow mii yaa war a njëkk a nekk kuy dimbali maam. Mais li nga koy dimbali woo ko, dimbali woo ko, te yow yaa ko jur. Boo génnee ci kaso bii, xamal yow yaay kan. Boo génnee ci kaso bii, xamal sa doom mooy kan. Boo génnee ci kaso bii, Miss, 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 defar waatal, àdduna mul solo. Ñuy ñaanal Maam Njaay sa doom ji nag, Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan, may ko wër. Di ko wax maam, reviens-nous, jàppal fa nga jàppoon mu dëgër këcc. Je suis derrière toi. Nit ku baax nga, gor nga, garmi nga. Yal na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan, may la wér. Man xam naa la au fond du cœur, xam naa yow yaay kan. Man sama yoon nekku ci li ñi di wax, mais man je te connais très bien. Léegi nag, pour l'instant, maanaam pour l'instant nii, je vais couper le live. Maanaam man 20 000 personnes yi, 20 000 personnes yi, fii laay couper live bi, fii laay kattee ndeyu live bi. J'ai fini. La ma waroon na wax naa ko. Du ma dugal benn caga wala emprunté jéeg mu naan Adama di wax nga dëgg, moom maam dafa sonn torop li mu daj. Jojo moom daa baax moom. Ma ko kat leen day wëri yeneen pale na. Man sama live boo waxee li may wax damay couper. J'ai fini. Damay couper ndayu live bi fii. Léegi ñu daja kat leen dayam seeti yeneen live yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.